Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Maam Aadama alayhi salaam si la nekkee biir àjjana, am fa ay at. Su borom ne ko lépp lu nekk biir àjjana rek say mbir la, lekkal lu la neex, naana lu la neex, jaabante fu la neex ci àjjana. Ndax na bépp sot ci àjjana ak maam Aadama daana fa jaabante, waaye dana ko garab gi bu ko laal. Maam Aadama alayhi salaam benn jour mu tëdd, ba mu tëddee suñu borom subhaanahu wa taala daal di jël ci faaru càmmoñam, daal di fay bind maam Xawa. Nga xam ne moom dafa yeewu rek daal di gis Xawa ci wetam, waaye boobu am na malaayika yi toog, malaayika yi ñu ngi xool maam Aadama, di xool nan lay comportement woo, nan lay demee. Maam Aadama yeewu, malaayika yi laaj ko ne ko kii toog sa wet mooy kan? Ndax boobu ñoom xam-xam bi ko Yàlla sawoon te xamu sawu leen ko, moo tax luñ gis rek foog nañ ne xam na ko. Maam Aadama neen kii de, ñu ne ko lan la, jigéen la wala? Ñu laaj ko daal ban façon mbindeef la, mu ne leen kii jigéen la. Ñu ne ko ah, mu ne ñu ne ko waa, ñu ne ko kii nan la tudd? Mu ne leen Xawa. Ñu ne ko lu tax mu tudd Xawa? Mu ne dañ koo génnee ci luy dund, muy sama faar. Maam Aadama nag si la toogee ba saag mu jël loxoom bëgg koo teg Xawa, ñu ne ko déedéet, bala nga woo teg la ko il faut que nga taq ko, mooy nga jox ko can. Mu ne man de ooma can. Ñu ne ko nag can gi mooy nga wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nga xam ne moom la wax ñetti yoon, ñu daat koy may maam Aadama maam Xawa. Ñoom ñaar ñu nekk biir àjjana di dund seenu xéewal. Iblis muy ab noon, ndax suñu borom li tax mu bind suuf si wax naa ko, muy jaamu Yàlla képp moo tax mu indi ñu fi. Li Yàlla naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nit ak jinne bindu ma leen lu dul ñu jaamu ma. Waaw, nga xam ne nit ak jinne moom loolu rek moo tax Yàlla bind leen ci kaw suuf. Lekk yeeg naan yëpp daa mënta ñàkk ci dundu doomu aadama bi. Iblis si la déggee ne maam Aadama ak Xawa ñi ngi àjjana, mu dikk di leen yàqal. Buntu àjjana toog na fa lu mat 400 at di leen xaar ngir mën leen a yàqal. Ba benn jour jot si la at Taawus génnee, muy ñaami jóg, benn rabu àll la bu rafet. Si la génnee mu daal di nuyu ñaami jóg moom Iblis. Mu nuyoonteeg moom ba pare, Iblis tàmbalee jooy. Ñaami jóg laaj ko ne ko lu tax ngay jooy? Mu ne ko sa bind bu rafet bii ak nii la Yàlla melal te bis da ngay dee, man loolu rek laay jooy. Mu ne ko ah, mu ne ko bis da nga faatu de, waaye nag mën naa laa jox benn solution, mën a jox solution say kilifa, mooy ñi nekk ci biir, muy Aadama. Am na garab bu nekk ci biir àjjana, heure boo leen ko lekkee doo leen dee. Iblis na ko nag li ma bëgg mooy dugg biir àjjana laa bëgg. Ñaami Jóob na ko ah, man de xam naa du ma la mën a dugal, ndax bunt bi dafa am ku koy gàdd muy Ridwaan, te Ridwaan nag dafa doon koo xam ne dafa vigilant lool, romb ko fii di dugg biir àjjana du yomb, te bis bu ñu gisee ma lay dugal danañ ma mugal. Mu ne ko nag xam naa ku naan Xayyatu muy jaan, kooku moom xam naa ne su ma demee ku bëri ay pexe la, te moom la Yàlla digg, moom la Yàlla jox léppi aadama, moo koy doxal ay soxlaam, moom Xayyatu googu di jaan muy soxabaat. Si la Taawus duggaatee ci biir àjjana, mooy ñaami Jóob, daa di woo jaan na ko am na ku nekk ci bunt bi, nee na mën naa fexe ba duñ faatu, ndax nee na su dund gi ci dee képp lay mujjee. Mu daal di génnaat, daal di fay fekkaat Iblis mu toog. Iblis moom leen rek ko ñor, muy toroxal maam Aadama, génne ko biir àjjana, indi ko fii ci àdduna ngir ñoom ñaar ñu nekk fi nara dund ay difficulté. Ba jaan génnee mook ñaambi Jóob, ñu fekk fa Iblis toog. Iblis nuyu leen, jàmm sant ak ñoom, neen man de xam naa garab goo xam ne mi ngi ci biir aljana, ku ko lekk du faatu. Su ma leen ko wanoon ba Aadama lekk ko, yéen nga lekk ko, kenn du faatu ci yéen. Jaan na ko léegi nan laay def ba nga dugg? Mu ne ko da ngay ŋaa, soo ŋaawee ma jaar sa biir gimiñ. Noonu daal yaakaar naa mooy solution. Si la jaan ŋaawee, Iblis daal di dugg ci biir gimiñ gi, jaan ànd ak moom dugg ci biir àjjana, ñu romb Ridwaan. Ba duggee mu yàbbi ko. Borom xam-xam yi dañ ne looloo war na jaan sax heure bu la màttee rek mu am ak dangar. Mu daal di Iblis dugg ci biir àjjana, daal di fay fekk maam Aadama mu toog ak Xawa, mu nuyanteeg ñoom, jàmm santeeg ñoom. Mu ne Aadama fii kañ nga fi nekk? Mu ne ko yàgg naa fi lool de. Mu ne ko ah, mu ne ko sa patron gis nga ni ma def? Mu ne ko nan la de? Mu ne damaa toroxal. Boobu nag tafsir ulama dañ ne ñu bëri moom Aadama xamul woon ne kii Iblis la nag, bis bu ko xamoon dana ko daax. Mu ne ko sa patron de nii la ma def, damaa toroxal. Man benn malaayika la woon doon jàmbaar, ndax xam ne da koy nax, waaye sa waa ji de mujj na ma toroxal, mujj na ma dàq. Aadama ne ko ah, mu ne ko waaw.
Mu ne ko yow la la dig? Aadama ne ko de ah, dig na ma ay salaire de, sag weer dana ma fay de, te lépp lu nekk ci biir xéwal yëpp man la ko jox. Mu ne ko amul leen lum la tere? Mu ne ko waa, tere na ma garab gi ne nee na bu ma ko laal. Mu ne ko ah, garab gee de bis boo ko fexee ba lekk dootoo faatooti. Waaw, mu ne ko garab gee moom Yàlla si lay lekk, yow fexe caa lekk. Waaw, nga xam ne Iblis tàmbalee yàq xel mi, Aadama moom it bañ. Iblis ne ko ah, garab gee daal lenn xam naa ko, bis boo ko lekkee dootoo faatu. Aadama tàmbalee xalaat, Iblis daal di génn dem yoonam. Li Olof Njaay naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Bopp bi tàmbalee jaxasoo. Bis jot mu daal di dem nag, daal di dagg ca garab bi, daal di koy lekk. Borom xam-xam yu bëri dañ naan Awa moo ko forcé daal di dagg jox ko, waaye daal loolu wérul. Li gën a wér daal mooy li Alxuraan wax, mooy Aadama daal ànd na ak Xawa daal di dagg ca garab bi, ñoom naa ñu daal di lekk. Xawa ba mu ko lekkee dafa daal di jàll. Aadama ba mu ko lekkee ne Jibril da ko xoj, daal di koy téye ci put gi. Borom xam ñu moo tax ñu naan góor moo tax mu am benn affaire boo xam ne doon ko am ci put gi, jigéen moo tax muy gis régal. Loolu noonu daal di jàll, daal di wàcc ci Aadama. Suñu borom nag si la leen dàqee ñoom ñaar ñëpp, daal leen di génnee àjjana. Ñoom ñaar ñëpp mu daal leen di génnee àjjana. Ba mu leen génnee àjjana, ngelaw lu metti moo leen riir, daal leen di sànni. Ñoom ñaar ñu daal di dal ci suuf aras. Aras nag mooy palaasu Yàlla bu tedd ba. Ba mu leen fa sànnee, ñi gis ci suuf aras ñu bind fa laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Si la maam Aadama ne ah, tur bu sell bii de, képp ku ko Yàlla masa taqaleeg turam, kooku suñu borom subhanahu wa taala war na koo bëgg. Maam Aadama si la waxee baat boobu, si la ko Yàlla jéggalee moom maam Awa. Moo tax Aadama, Alxuraan naan fa talaqa aadamu min rabbi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Suñu borom nee na man maa leen sa ay baat, ba ñu waxee baat yooyu si laa leen jéggalee, man Yàlla mi nga xam ne maay aji jéggale, maay aji yërëme. Waaye suñu borom dina leen segam jéggal naa leen, di ngeen di wàcc ci kaw suuf fii moom amatoo leen fi place. Yow da ngay wàcc, Iblis day wàcc, Awa day wàcc, jaan day wàcc, ñaami Jóob, yéen ñëpp da ngeen di wàcc fii ci kaw suuf. Mu ne maa leen doon jox lekk ak naan, yéenay wàcc ci kaw suuf di ko wutal seen bopp. Lépp luy lekk, lépp lu am ci kaw suuf, yéen a koy wutal seen bopp. Suñu borom ñoom ñëpp si la leen dajalee, daal leen di wàccee ci kaw suuf. Kii di maam Aadama moom dëkk bi naan Hind fa la daanu wàcc. Ku naan Awa mi ngi daanu Jidda, Iblis mi ngi daanu fi ñu naan Bagdad. Nga xam ne ñoom ñëpp kenn bokkul ak sa morom dëkk bi nga xam ne moom nga wàcc. Ñoom ñaar wërante leen toll 40 at, kenn ku nekk di wër morom, muy Awa di wër moromam, Aadama di wër moromam. Ñoom ñaar Yàlla mi ngi dogal 40 at yi ñi ngi gisante fi ñu naan jabalul Arafat. Jabalul Arafat fa lañ mbëkkante ñoom ñaar, fa lañ daje. Ñu daal di delluwaat Siri, daal di jàllaat fi ñu naan Hind. Bañ fa delluwaatee ñu ànnaat nekkaat seen dund di góorgóorlu, na xam ne heure bu ñu bëggee bay ñooy bayal seen bopp, heure bu ñu bëggee lekk ñoo koy lijjanti ji, suñ bëggee fóot ñooy wut ndox root, te yooyu yëpp amul woon àjjana. Iblis moom daanu na Bagdad, nekk di leen wër ci àdduna bi, fu nekk mu taxaw di leen fa wër ngir bëgg leen a yàqalaat. Iblis di leen wër, di leen wër ba benn jour jot mu fekk leen Hind ñoom ñaar. Ba mu leen fa fekkee, mi ngi leen fekk ñoom ñaar ñu toog, mu nuyu leen, saafanteeg ñoom. Aadama dàq ko, na ko yow yaa ma génne woon fee ca àjjana, bul ma fréquenté, daal di koy dàq mu dem. Iblis toogaan yeneen 40 at, fekk Aadama Yàlla dafa dogaloon bépp doom ju mu am day faatu. Waaw, bépp doom joo xam ne Awa ëmb na ko rek, doom ji avant moo juddu day faatu. Ba mat lu mat 40 doom yoo xam ne dañoo faatu, kenn juddu si, képp ku mu ëmb rek day yàqu. Si la Iblis nag, Iblis Yàlla da koo may xam-xam, fa mu toog xam ne ne Aadama tàmbale naa jaaxle ci àdduna ndax doom jum am mu faatu. Iblis daal di ñëw fekk Aadama toog, mi ngi fekk Aadama sëngeem lu toog. Mu ne ko ah, yow de damaa bëggoon a jubóog yow, ndax xam naa ne man maa la tooñ, la ma doon la def sa àjjana iñaan moo tax ma doon loon def. Moo tax doomu Aadama heure bu la bëggee yàqal dëgg, fët ba mu defoon day ñëw di la ko wax erreur ba, te la mu doon wax yépp ay wor la, da doon ko nax. Aadama tàmbalee jéggalu Iblis, te la mu koy jéggalu gëmu ca dara. Mu jékkeek na ko soo bëggee nag sa doom yi toog, soo amee doom da nga koy tuddee Abdul Xaaris, am ñu ne Abdul Aris, dafa am ixtilaaf. Mu ne ko soo bëggee daal sa doom yi dund da nga koy tuddee Abdul Xaaris, am ñu ne Abdul Aris, moom ngay tuddee doom ji. Heure boo ko tuddee doom ji rek, doom ji dana des ci àdduna, dootul faatooti. Aadama moom it ndeysaan jaax na la, daal di amaat doom, daal di koy tuddee Abdul Aris. Ba mu ko tuddee rek doom ja am 10 at daal di faatuwaat. Su borom daal di koy feeñu ci ay nelaw na ko ah, Iblis dalaa naxati de, Abdul Aris avant ngeen a wàcc kaw àdduna ab seytaane la woon, di ab jinne ju bon joo xam ne ab buur la woon, moom la la Iblis naxee ne la sa doom jooju tuddee ko ko. Kon Iblis naxaan na la.
Aadama daal di jéggaluwaat Yàlla, daal di koy tuubaat, nekkaat ak Xawa ci àdduna di góorgóorlu. Ñoom ñaar digg naa daanañ toog di fàttali ko àjjana nam neexe woon ak nan daan fa dundee ak façon bi amoon àjjana ak ñoom léegi àdduna ni mu méttee. Na xam ne jamono jooju ay almet amul, ay briquet amul, dañ daan jël ñaari xeer di ko xoos ba mu tàng, ñu daal koy teg ci lu mel ne ay ñax, mu daal di tàq, ñu daal di togg mën a jëfandikoo. Xam ne dund gu métti lañ doon dund. Ba suñu borom dogalee nag ñoom ñaar ñu daal di am ay seex. Seex yi am na ñu naan ñi nëkk a juddu mi ngi tudd Haabil ak Awaan. Ñu daal di amaat yeneen doom, mu tudd Xaabil, ku jigéen ngi tudd Aqlima. Ñaañoo la borom xam-xam yi wax ne ñoom lañ am. Ba ñu amee doom yooyu, ñooñu amaan nañ yeneen di doom yu bari ba seen caat tudd Siisa. Ñu daal di xale yi dem ba màgg nag. Ba demee ba màgg, suñu borom daal di koy feeñu na ko fexeel Haabil mi daal di taq Aqlima, waaye Xaabil daal di taq Awaan, ndax sa njaboot gi léegi ay mag lañ, te taqante bi ñuy taqante moo tax àdduna bi mën a yaatu. Bi si desit ñoom seeni doom dañ daa juróonoo ñaari seex, benn bi day doon góor, benn bi doon jigéen. Bi si desit dañ daan jur ay doom, ñii doon chinois, ñi doon tubaab, ñi doon nit ku ñuul, ñi doon naar, ñi doon erno, nga xam ne ay xeet lañ doon jur. Xeet yi nag su demee ba am ay sët, sët yooyu ñoom ñooy sëyandi seen biir, ñooy tàqalikoo, ñu daal di sanc ay dëkk. Looloo waral monde bi tasaaroo. Ban amee lu man ñeenti doom nag, ki naan Haabil ñu ne ko taqal Aqlima, Xaabil ñu ne ko taqal Awaan. Xaabil daal di bañ ne man sama seex laay taq, ndax am nañ borom xam yu ne seexam moo gënoon a rafet, waaye am na ñu wedd loolu ne lu tax mu wax loolu mooy daa gën a miinanteeg seexam. Dañ ne ko dama takk seexu kee, kee takk seexu kee, ndax xam ne yow ki nga seexanoon waroo koo takk. Loolu la leen suñu borom waxoon, waaye kee moom dafa bañ. Maam Aadama nag leen man nag seen werante bi dama see xaw a taay, ndax damaa bëgg dem aljana, damaa bëgg dem Màkk, te boobu kaaba gi mi ngi fa woon. Kaaba gi mi ngi fa woon, ndax kaaba gi moo fi jiitu sax doomu aadama yi. Aadama kaaba gi moo ko fi jiitu. Kaaba yi avant ñoo wàccee maam Aadama, malaayika yi ñoo doon ko tawaf di ko wër. Maam Aadama nag neen damay dem aji Màkk, waaye su ma dikkee dinaa régler seen problème, daal di dem. Ba mu demee, Xaabil mere na Haabil ndax moom seexam la bëgg tax. Mu daal di dox ci àll bi ba si àgg mu dajanteeg Iblis. Iblis ba mu gisee Xaabil na ko dama lay conseil, soo bëggee takk seexu kee na nga rey seex bi, ndax ñoom xamuñu woon mooy Yàlla, xamuñu woon lenn luy mooy Yàlla. Waaw, mu ne ko conseil bi ma lay jox, soo bëggee mucc ci lee da ngay rey sa seex, da nga koy rey. Mu ne ko ah, mu ne ko da nga koy rey. Mu ne ko man de xawma liy rey, ndax ñoom xamuñu lenn luy mooy Yàlla. Iblis daal di jël benn istati daal di koy tëral, daal di jël xeer bu mag daal di koy dóor ci bopp kee, bopp bi tasaaroo ci istati bi. Ki naan Xaabil mu daal di dellu kër ga, fekk Haabil di nelaw, mu daal di jël xeer bu mag rek daal ko koy bett muy nelaw rek, mu daal di koy dóor ci bopp bi, mu daal di faatu. Ba mu faatoo nag mu daal di jaaxle, xamul nu mu koy def ndax deret jaa ngi sotteeku, mu ngi tëdd. Mu daal di koy yanu di wëral ak moom ci dëkk bi. Loolu yëpp damay ñëw rek ci doomu aadama nan la sosoo. Mu daal di wër ak moom, wër ak moom, xamul nan lay def. Suñu borom wàccee ñaari picc yu naan alxuraab, picc yoo xam ne dañuy weex am ay seen côté bi, seen yenn côté yi di ñuul. Ñaari picc yooyu noonu la ñaari picc yi di xeex. Da suñu borom moo indi picc yi ngir ñu jàngal Xaabil lan lay suulee. Picc yi di xeex ba benn picc bi rey moroomam, daal di gas ak benn pax, daal di suul moroomam. Si la Xaabil gisee loolu, daal di gas moom it pax, daal di suul Haabil. Ba mu ko suulee, maam Adama ñëw laaj ko ne ko ani sa seex ba? Nangu ko wax dëgg. Mu ne ko gisuma ko. Mu ne ko xam naa da nga koo rey. Mu ne ko wax ma foo ko dugal. Mu ne ko gisuma ko. Su borom si la ñaanee ne suuf wannal ma Xaabil. Suuf si daa ma ko wan di ko wan ba si àgg rek, Xaabil ci boppam ne bismillahi rahmaani rahim, suuf daal di koy guqi, daal di koy yàbbi. Maam Adama si la ko bàyyee, si la Xaabil moom daal di ànd ak soxnaam muy Aqlima, daal di dem dëkk bu naan Iraq, moom fa la dem tuxu. Aadama moomu nag moo am ab sët bu naan Siisa. Siisa moom xam naa sax si laay tàmbalee, moom mooy meññ, moom moo meññ bépp yenent, ndax moom mooy meññ maam Ibrahima. Maam Ibrahima moo meññ Ismaila, Ismaila moo meññ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sooy compter maam Ismaila ba Seydina Muhammad danañ mat ay 300. Waaye nag maam Ibrahima moom it moo meññ Isxaqa. Isxaqa moomu am ñaari seex. Benn seex bi mi ngi tudd Yanqub, kenn ki mi ngi tudd Xiis. Yanqub mooy maamu yenent yëpp, muy israéliens yi, muy juif yi. Waaye bépp yenent rek xaaj bi ci Yanquba lañ génnee. Mu nekkee Xiis nag, tubaab bi ci moom lañ meññee.
Am na benn prophète bu meññee ci moom, benn yenente muy Ayuba. Kii di Yanqub amoon na doom ju naan Yusufa alayhi salaam, ku siiw la ci histoire, ndax moom amoon na 12 doom yu góor. Waaye am na ku naan Laawi. Laawi moom mooy maami Moussa. Kon moo dikk ci xisse yenent yi rek doon wàcc ci foofu bañ wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne tey koor ci moom la wàcc. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu tax suñu borom mujjee koo wàccee ci yenent yi, moo ci gën. Tey moom moo defar àdduna bi, ndax moom mu nekkee ay ñoom Yusufa, ay ñoom Yanquba, ay ñoom Moussa, ñoom dañ leen doon yónni ci ay gox, waaye nag moom dañ koy yónni ci monde bi yépp. Moo tax fépp foo dem ci monde bi rek islam àgg na fa. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom it façon bi mu juddoo it gis nañ ko. Yaayam mi ngi tudd Amina, baayam mi ngi tudd Abdullah. Ginnaaw ba ko yaayam ëmbee 3 weer si la baayam wujj ci wuyu ji boroomam. Baayam ba muy faatu mi ngi am 25 ans, muy Abdullahi, bokk ci waa Xuraysh. Kooku Abdul Muttalib moo ko jur. Amina, ginnaaw ba Seydina Muhammad daal di ganee jamono, daal di ñëw jamono, naar yi dañoo baaxoo woon mu xale juddoo dañ koy yóbbu ci dëkki àll yi ñu koy nàmpal. Ndax Seydina Muhammad sax ki ko nëkk nàmpal Sooy ba la tudd. Ginnaaw Sooy ba ñu jox Xalimatu Saadiya. Ba mu demee ci Xalimatu Saadiya am na fa 4 at. Waaye lu tax mu jógee fa? Xalimatu Saadiya daa mës a wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ànd xale yi di fo. Ndax ci même juddi gi sax am na lu ci xew, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gim ganee jamono, dañoo dégg sax même garab yi sax dañ doon wax sallallahu ala Muhammad, ndax xam ne garab yi sax dañ doon tudd Yàlla. Nga gis jamono ji yëpp daal di leer naññ. Boobu it dëkk waa Xalimatu Saadiya dañoo ñëwoon Màkka doon nàmpal si ay xale. Kenn ku nekk ba nga dikkee dañ laa fay xaalis bëri daal lay jox ab xale. Waaye moom yaayam Amin amul woon xaalis, amul woon lenn lu jox Xalimatu Saadiya. Te boobu Xalimatu Saadiya moom it nekk na mag, kenn jox ko doomam, si lañ jëlee Seydina Muhammad daal ko koy jox. Waaye ba muy yóbbu Seydina Muhammad ci yoon bi ànd ak mbooloo mi ñëpp ay fas la ñu war, moom mbaam la war. Waaye mujj gi mbaam mi dem na ba war fas, dem na ba raw fasu gaay. Ba mu àggee ca kër ga, kër ga dafa dañoo ñàkkoon, ñoom amuñu woon dara. Waaye Seydina Muhammad guddi gëm fa àggee rek, kër gi yëpp ñax yëpp dafa daal di sax, kër ga daal di leer naññ. Am na mbaam moo xam ne Xalimatu Saadiya moo ko yoroon, moom moo ñëw ci néeg bi daal di yër, moom moo nëkk a tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ba si Xalimatu Saadiya ne ko: jëmm ji tëdd fii de xamoo ko, kii de ëllëg mooy leeral jamono, ni ko yenn ci siire yi mettalee. Dégg naa ba mu fa nee ba am 4 at daa mës a ànd xale yi di fo, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni muy fooyee ba saa gi Jibril daal di naaw, daal koy këf. Waaleykum salaam. Daal koy këf, daal koy teg ci montagne bi, daal di xar xol bi, daal koy raxas, teg ko ci palaatu or, raxas ko ba mu set, daal koy montewaat ci moom, daal koy kolewaat. Xale yi gis ko nag daal di daw, daal koy wax Xalimatu Saadiya ne ko: ah, ki ñu doon ànd di fo dañoo gis benn affaire këf ko, teg ko ci montagne bi, daal di xar xolam, daal koy raxas. Loolu yëpp nag suñu borom subhaanahu wa taala doo doon ko préparé, comme jikko yi nekk ci ñin, comme gaaw a mer, gaaw a xuloo, iñaan, soxor, wax lu du dëgg, rëy, ngisal, bépp jëf ju ñaaw rek, suñu borom da doon ko teel a génnee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba mu xaree xol bi ba kaste ko, daal koy bàyyiwaat mu dellu ci Xalimatu Saadiya, daal di tiit nag ne kii dama koy delloo waajuram, ndax lii nga këf di xar dënn moom xawma lan la. Mu daal di woo Amina, daal di ko koy delloo. Amina daal di ànd ak moom doon dem ca Madinatul Munawwara, doon siyaare ci ay nijaayam. Ba mu demee ba àgg ci dëkk bu naan Abwa, foofu la Xalimatu Saadiya, foofu la Aminatu waajuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di génne àdduna. Seydina Muhammad daal di dikkaat, ñu daal koy jox Abdul Muttalib. Abdul Muttalib daal koy yar ba ni mu amee 12 at, Abdul Muttalib daal di faatu, ñu daal koy jox Abi Talib. Foofu la nekk ba ni muy jëlee soxna Xadija di am 25 ans. Yàlla doget mu dem ba am 40 at, ñu daal koy wax yu Alxuraan. Ndax am ne yeneen bala nga ko doon il faut nga am 40 at. Kon ba mu nee ba am 40 at si lañ wàccee ci moom Alxuraanu karim. Kon tey ci loolu lañ doon tijjee bala ñoo dugg ci weeru koor. Ñu dugg nag ci li ñaan weeru koor gi ñu nekk muy Ramadan. Baatub Ramadan nag day firi ay tàq-tàq, mooy loo xam ne day raxas ay bàkkaar. Kon koor gi su borom da ko indi ngir nit ki ñu soppi ko, ndax Ramadan rek baat bu nekk daa am lu muy firi. Mu nekkee raagi day firi raxma, muy yërmaane. Mu nekkee maa gi day firi maxfira, muy jéggal. Daa gi day bind domaani li janna, muy garanti ngir yóbbu la àjjana.
Alif gi day firi ihdina, ngir jubal doomu aadama bi, teg ko ci yoon wu jub kocc. Nun gi mujj day firi ak leer, mooy nit ki heure bu dee woor day am ak leer gu nekk ci moom, mooy leer gu gëm, ndax leer ci xolu doomu aadama bi lay nekk. Alxuraan, weeru koor nag mi ngi wàcc ci Madinatul Munawwara la wàcc, wàccul Màkk na. Seydina Muhammad dem na ba gàddaay, dem na gàddaay, dem Madinatul Munawwara lu yàgg, koor dee ko wàcc. Baatu koor nag li muy firi mooy baatu sawmu gi, imsaak lay firi, muy bàyyi, muy sumtu lépp lu ñaaw rek. Yow nit ki woor, danga ko war a bàyyi ci bépp fànn. Moo tax Yàlla di wax Alxuraan ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu ne wàccee naa ci yéen koor, yéen nga xam di ngeen di gëm, farataal ko ci yéen comme ni ma ko farataalee ñi leen fi jiite woon. Mu ñëwaat ci Alxuraan ne: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati mina huda wal furqaan. Mu ne weeru koor si laa wàccee Alxuraanu karim ngir Alxuraan di jubal nit ñi ak di leeral lépp luy ak njub. Nga xam ne Alxuraan kon mi ngi wàcc ci weeru koor, waaye guddi gi gën ci guddi muy laylatul xadr ci biir weeru koor la nekk. Moo ne Yàlla na: inna anzalnaahu fii laylatul xadr. Mu ne maa wàccee Alxuraan ci guddig laylatul xadr. Kon génn guddi googu moo gën ay junniy weer. Loolu yëpp mi ngi nekk ci weeru koor. Weeru koor nag 30 fan la, muy fanweeri fan. 10 fan yu njëkk yi 10 fan yi yërmaane la, beneen 10 fan yi 10 fan yu njéggal la, 10 fan yi mujj yi ci des goreel safara la. Kon nit ki heure bu sàmmee weeru koor di ci góorgóorlu, Yàlla mën na ko see jéggal. Am na ñoo xam ne daaw ñi ngi fi woon ak ñin nekkoon fi daaw, ren yi ñi ngi ci biir suuf. Kon yow mi fekkee weeru koor bi, na nga góorgóorlu, xamoon ne daaw am na ñu fi nekkoon, tey ñi ngi ci biir suuf. Kon nit ki bu mu sànq waxtoom, bu mu sànq ab taawam. Yenn saa la wax na ci benn xadis ne ki gën a perte mooy ki nga xam ne weeru koor bi ñëw na ba jàll te Yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram. Kon nit ki lan mooy bénéfice am? Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram ci weer wi, muy di julli, di woor ak góorgóorlu ci bépp fànn. Ñu ñëw ne lan mooy koor? Asawm huwa al imsaaku an jamiil muftiraat min tuluu'i fajri ila ghurubi shams. Weeru koor nag mooy nit ki bàyyi lekk, bàyyi naan, tele ko fi fajar gi di fenkee jëm fi jant bi di sowee. Waaye nag bi niyya, ci ànd ak yéene. Muy nit ki day yéene du lekk, du naan, waaye lépp lu ñaawit du ko def. Waaye nag ci lan? Bi izni rabbihim, ci ndigalu boromam képp nag moo tax mu koy def. Waaye nag weeru koor am na ay sart. Kon weeru koor am na ñu war, waaye am na ñu warul. Kon weeru koor ab jullit la war, waaye warul ab yéefar. Kon yéefar weeru koor waru ko. Kon al islam fala yajibu ala al kaafir, mooy jullit la war waaye warul ab yéefar. Waaye nag al buluux fala yajibu ala saxiir, muy weeru koor ku mesure la war, waaye warul koo xam ne ab xale la. Mesure nag mooy ki am 18 ans ci mazhab imam Malik bi ñu nekk, mooy ki am 18 ans. Moo tax xale bi Yàlla mu dogalee mu am 17 ans, dem ba ban xëdd ba pare, maanaam ginnaaw ban xëddee ba pare sax mu dugg 18 ans, kooku sax du woor. Waaw, ndax ba fajar di jot mi ko fekk 17 ans. Mu nekkee nag ci guddi gi la am 18 ans, kooku mu xëyee suba day woor, kon kooku mesure na. Kon al bulux mooy ki nga xam ne dafa am 18 ans. Kon asaxiir moom warta woor, muy xale bi. Waaye nag nga ko koy tàmmal nag lu baax la, di ko ci yar, di ko tàmbal koor par nànk. Waaye nag alaqulu fala majnun, koor borom xel la war, waaye warul ab koo xam ne xel mi dafa muuru. Moo koo xam ne xel mi dafa muuru. Kon borom xel la war, waaye waru koo xam ne ab dof la. Nga jégg ma ci kàddu gi. Waaye nag koor warul koo xam ne al ajiz la, mooy ku lot, mooy koo xam ne amul kàttan. Ku lot nag mën nga koo firee koo xam ne dafa dem ba màgget, kooku warul muy woor. Waaye nag kooku dañ koy wax mu génnee mudd. Mudd nag soo koy gam-gamle mën nga ne chaque jour mu génnee 1000 francs. Loolu mooy mudd, mooy ki nga xam ne dafa dem ba nekk benn maire wala benn paa, maanaam dafa doon al ajiz, dafa tële. Ak koo xam ne Yàlla dafa dogal muy nàmpal, jigéen ji nàmpal te mu wooree lor xale bi, kooku it mën naa bañ a woor. Waaye nag bu dee fay, day fay bis ba pare di joxe moom it mudd. Ndaw si day fay ba pare di joxe mudd mus bu dee fay. Waaye nag mu nekkee day nàmpal nag bañ a lor xale bi, kooku may na ko mu bañ a woor. Ak ki nga xam day tukki masaafatul xasri, koo xam day tukki kilomètre bu mat 72 kilomètres, kooku may nañ ko mu bañ a woor. Waaye nag Yàlla lim naan wa an tasuumu xayrun lakum, kooku mu woor sax moom moo gën. Waaw, waaye nag mu neexee bañ a woor ndax teggil nañ ko ko. Ñu ñëwaat ne maa hiya faraa'id sawm, lan mooy faratay koor? Kon lépp loo gis am na farata. Farata nag mooy loo xam ne nit ki heure bu ko bàyyee am bàkkaar.
Waaw, ndax farata, ndax koor farata la. Yaa lazina amanu kutiba alaykum siyaam. Farata, koor farata la, te Yàlla da ko farataale comme ñi leen fi jiitu woon. Kon farata la, soo ko deful da nga am bàkkaar. Kon ñi ngi ñëw ci farata yi. Képp koo xam ne nag bàyyi nga farata te nga tey ko, da ngay kafaara. Loolu lañ lay teg ci ay section. Mu ne maa ye faraidu sawm, la mooy faratay koor. Faratay koor isnaani, ñaar la. Faratay koor ñaar la, nit ki da ko war a xam. Yan ñaar la? Muy anniyatu laylan, muy nit ki day yéene ci guddi gi. Kon ñu bëri ñi ngi war ca xaaj bi amuñu koor, ndax da ngay gis koo xam ne premier jour bi ñuy séntu koor lay taxaw ne maa ngi séntu weer bi, maa ngi yéene weer bi yëpp. Loolu kenn du ko yéene, loolu boo xam ne kenn d'accord si. Kon anniyatu laylan ngay def, ci guddi gi ngay yéene. Kon képp koo xam ne yaa ngi woor di tasaare ni dem rek, na la leer ne amoo koor, ndax dafa bokk ci farata yi. Sa guddi da ngay yéene ne subaa dinaa woor. Waaw, bi sopp ak kaffu ani akli wa shurb, nit ki day fegu ci lekk ak naan, wa jami al muftaraat, ak lépp lu yàq koorom, ak ci tarku ixraajul xëy, ak bañ a génne wàccu, isaalu shay'in lil ma'ad al batn, muy àgg ci mbàqari wala ci biiram. Waaw, muy day bañ lenn loo xam ne day jóge ci biti di jaar ci gémmiñam di àgg. Dafa laaj li kafaara. Kafaara nag mooy nit ki nga xam ne dafa lekk bëccëgu weeru koor wala mu naan bëccëgu weeru koor te tey ko. Mooy koo xam ne dafa lekk bëccëgu weeru koor wala mu naan ci bëccëgu weeru koor, wala góor sax mu seeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, wala sax mu fexe ba génnee bànneexam te moo ko tey ci bëccëgu weeru koor, kooku day kafaara. Kafaara nag mooy li ma ko expliqué sànq, nit ki day woor ñaari weer yu denn te dañuy sësaloo, te mu si dogee benn fan te tey ko, da koy tàmbalewaat à zéro. Loolu mooy kafaara. Mu nekkee mënu ko, day leel 60 miskin, kenn ku nekk mu jox ko mudd. Mudd mooy 1000 francs. Kon 60 yi soo ko xoolee mooy 60 000 ci xaalis. Soo ko dajalee lépp nga joxandoo ko miskin, 60 000 la lay doon ci xaalis, wala nga goreel jàmm. Waaw, kon loolu mooy kafaara, soxna Ndeye Guèye.
Léegi xale nan la war a comportement ca kër ga ak ci école bi?
Waaw.
Yéena moom loolu.
Waaw. Waaw.
École bi.
Waaw. Waaw. Waaw, ci xale, waaw, incha Allah. Waaw. Incha Allah. Waaw, soxna Ndeye, ngay laaj ci wàllum éducation de base, muy yar yi ñuy yar xale. Xam nga xale moom dafa doon koo xam ne mënulul boppam dara, juddu rek fekk fi ñaari waajur. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala, lu tax mu indi ab xale mu am ñaari waajur ngir yar moo tax. Waaye mu nekkoon loolu, kenn ku nekk rek da ngay judd rek, da ngay xëy suba rek génne ci biir suuf si comme ni ñax yi def. Waaye lu tax mu nit di am ay waajur ngir yar moo tax. Xale bi nag mu juddoo, yaay ji da see am solo lool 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 bala moo ñëw ci école bi. Ndax yaay ji nga xam ne day nàmpal xale bi war naa am comportement bu rafet. Muy sooy nàmpal xale bi, del fexe ba bala nga ko nàmpal di jàpp mu nekk ab jullit nga, waaye di wax wax ju rafet, waaye di nàmpal di saaga ak xuloo. Xale bi mu màggee day am jikko yoo xam ne ci nàmp gi la koy topp. Kon yaay ji nàmpal moom it dafay préparer xale bi, mooy di wax wax ju rafet, di jàng Alxuraan mu ko mënul, di werd ak di fexe ba bala moo nàmpal xale bi mu dem jàpp, ndax xale bi mu juddoo day sell. Bi si desit, da ngay gis yaay yi léegi xale yi nañuy tàmbalee màgg as tuut rek ba tàmbalee jàng wax, yaay ji di ko jàngal saaga, mooy di ko saaga. Kon xale bi, yow yaay ji, soo bëggee mu am yar, fexeel ba bu ko saaga. Waaw, yaay fexe ba doo ko saaga, ndax soo koy saaga yaa ngi koy jàngal saaga ci boppam. Dafa am benn kilifa gu mag, benn waay téye ci loxo doomam, ñëw ci kilifa gi na ko: "Man sama doom ji day saaga, saaga woo wax ci àdduna rek xam na ko." Kilifa gi daal di woo doomam ne ko, ne doom ji saagaal. Doom ji ne saaga saaga. Mu ne ko saagaal. Doom ji ne saaga saaga. Mu ne ko: "Gis nga, kii xamul luy saaga. Kon yow, est-ce que kon déggewu ko ci yaayam wala xale yi nekk këram?" Kon yow yaay fexe yar sa doom ci mu amee 3 ans, di ko préparer, ndax xale bi moom da nga koy orienté. Xale bi am 3 ans jàpp 4 ans, li muy gis ci kër gi rek, loolu lay pratiquer, muy ay saaga, ay musique, lépp yow yaay ji yaa koy teel a préparer. Mu nekk dafa ñëw sax sàcc ab juróom indi, bu ko dóor.
Ndax bis boo ko dóoree ba tiital ko, xale bi yaa ngi koy tàmmal sàcc. Kon xale bi mu sàcc ba ñëw, da nga koy yëkkatiwaat yeneen juróom may ko ko, ne ko lii foo ko jëlee? Mu ne la fii laa ko jëlee. Nga ne ko ëllëgee bu ko defati, daal di nangu juróom yi, daal di koy neexal, ëllëgee dootu ko jëlati. Nga ne ko soo soxlaa ci juróom, ñëwal nga ñaan ma. Kon noonu lañuy yaree xale. Bi si desit, xale moom xamul dara. Comme genre xale yi ma gis fi, ñooñu dañ leen di orienté bu baax a baax ci waxin, ci jëfin, ci seen solin. Ndax dañ naan doomu aadama ñetti xaaj lañ ko xaajale, surtout góor. Muy xale bi mu amee 3 ans jàpp 25 ans, kooku yaay ju baax lay rawee ay moromam. Képp koo xam ne rek li dalee 3 ans ba jàpp 25 ans, koo ci gis mu réglé, en général yaay ju baax la rawee. Ndax yaay ju baax moo koy toppatoo, di ko wax muy sangu, di ko wax muy solo, di ko wax ni muy doxalee. Mu demee ba am 25 ans jëm 40 ans wala jëm ba 60 ans sax, foofu dañ ñaan soxna su baax moo koy arrangé foofu noonu. Mu demee ba am 60 ans jëm kaw nag, doom ju jigéen ju baax ci yaru moom mooy dimbali baayam foofu. Kon it yéen jigéen ci côté boobu da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax, mooy di yar xale yi, di leen bañ a tàmmal saaga, waaye di leen toppatoo, di leen surveiller. Xale bi bu ko dàq naan ko demal nga taxawaale ci mbedd mi, bëgg rek yow nga dallu, déedéet, ndax mën naa am mu yàqoo ca mbedd ma. Bi si desit, xale yi moom it li ma leen di dénk mooy ñu gën a yaru, gën a góorgóorlu, gën a am ak dal, te xam ne moom Yàlla lépp ci xale la ko def. Dañ ñaan xale tuddul gone, ku nekk la tudd, ndax xale yi fi toog ëllëg mën nañoo nekk lu ne ci kaw suuf. Kon it parents yi yéenay gën a góorgóorlu, xam ne Yàlla li mu teg seen lodd dafa diis, muy doomu aadama la teg seen lodd. Yéen a ko war a yar, yéen a ko war a jàngal Alxuraan. Ëllëg yombal xam kenn ku nekk danañ la laaj nañ nga sàmmi woon sa njaboot, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Kon jàngal ko xam-xam, muy xam-xamu àdduna, xam-xamu diine, xam-xamu Alxuraan, ni muy jëflanteeg nit ñi, métier, lépp loo ko war a def rek def ko ci moom, te na nga ko yërëm. Waaw, bul jàpp sa doom rek heure bu defee dara nga dóor ko, loolu da nga koy jàngal dëgër bopp. Kon xale bi da ngay neexanteeg moom, di def ci moom taraaxum, muy yërmaane, waaw, di ko saxal ci moom ala kulli xaal.
Jërëjëf, sant nañ bu baax. Tàcc leen, tàcc leen oustaz, waxtaan bi am na solo. Tàcc leen oustaz. Salaamaaleykum parents yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan si daje tey bii nii. Comme ni ma ko waxee woon ci groupe parents d'élèves bi rek, jouru tey bi nekkul jouru fête, jouru waxtaan la diggante njaboot ak doomam ak sargal Soxna Jaara. Parce que defe naa képp kuy jigéen rek bëgg nga am jikko yi Soxna Jaara am, képp kuy jigéen rek bëgg nga sa doom bu jigéen tam yor jikko bi Soxna Jaara am. Ak waxtaan ak sunu doom yi ci wàllu éducation, ndax ñun ñëpp ay njaboot lañ, te gis nañ jamono bi nu mu yàqoo. Da ngay mel ni nga war a mel, def li nga war a def, xale yi xëy def loo xamante doo xam fu ñu ko gisee, doo xam fu ñu ko jëlee, mu jaaxal la lool. Waaye dañuy delloo yëpp sunu borom, xam ni waajur dafa war a def lu kimtalaay kàttanam, li ci des mu bàyyi ko loxo sunu borom, ndax sunu borom nag mooy sàmm. Ñu gën a góorgóorlu ci xale yi. Message bi may wax nag xale yi moom laa koy jagleel yéen xale yi, yéen a may dégg, xam nga samay xarit ngeen yéen ñëpp. Waa xale nag moom dafa war a déglu yaayam lu mu koy wax ak papaam. Suñ la teree nga bàyyi, suñ la digalee nga def ko. Sooy fëgg sa néegu, sooy dugg sa néegu yaay nga fëgg, bañ na la egsil nga soog a egsi. Xale du ñëw rek xëcc rido bi rek dugg néegu yaayam. Xale bu koy def na ko bàyyi. Xale du saaga, ku koy def na nga ko bàyyi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Xale du ñaan xaalis. Sa yaay bu amee gan danga koy bàyyi mu waxtaan ak ganam ba gan bi ñibbi nga soog a ñëw. Loolu leer na. Xale tamit dafay nangoo jàng, du noonu? Su ngeen ko defee lu ngeen bëgg da ngeen koy am ci seen àdduna. Da ngeen di noppal seen yaay, noppal seen papa, seen papa ak seen yaay kontaan ci yéen. Du dëgg? Li ma wax da ngeen ko def. Ah, wax leen yaay dinaa yaru, yaay dinaa bàyyi saaga, yaay dootuma ñaan xaalis, su may dugg sa néeg dinaa fëgg. Kon yaay dégg ngeen ko. Ku ko ci deful lu ñu wax nii rek woote leen ci école bi. Leer na. Lii ñu fi lim daal, ku fi dugg néegu yaayam fëggul, ku fi dégg muy saaga wala muy ñaan xaalis wala muy taxawaalu ci mbedd bi, woo leen Tata Ken wala Mati wala ngeen woo ma téléphone, dootu ko defati. Leer na. Yaru lañ bëgg, jàng, civilisé, ngeen bokk ci xale yi gën a xarañ, xale yi gën a set, xale yi gën a sell. Ku leen gis ne ah kii moom kan moo ko jur, xale bi moom macha Allah di Kii moom set na di, kii moom rafet na di, kii moom mën na jàng di. Loolu laa bëgg ngeen mel ko. Kon bis ni ki tey, képp ku doon saaga wala nga ñaan xaalis wala ngay taxawaal ci mbedd, tey moom jeex na, amatul. Est-ce que leer na? Voilà, merci, jërë ngeen jëf.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. صدق الله العظيم.
عليكم ورحمة الله. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى.
وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kan mooy Soxna Jaara Buso? Soxna Jaara Buso mooy Soxna Jaara Buso mooy Maam Mariama Buso borom Poroxaan. Kii mooy Soxna Jaara Buso. Kan mooy waajuram bu ji? Kan fan la gane àdduna? Fan la gane àdduna? Ca Mbusoobe Jolof. Fan la faatoo? Ci ban at? En 1833. Kan mooy waajuram bu jigéen? Soxna Maam Asta Waalo ba ca Naawel. Lan mooy ay jikkoom? Jikkoom yépp Alxuraan la. Di jàng di jàngale, kii mooy royukaay. Tuddal ma kenn ci doomam yi. Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Jàmbaari lislaam. Doomam yi.
Xale yi dañoo xaw a ragalaale micro bi, waaye buñ ko doon wax ñoom kese dañ koy wax bu leer. Macha Allah, li ngeen wax neex na, royu leen ko te jëfe ko. Ñu àndaat laaj ko mbooloo mi ban xam ni liñ jàng xam nañ ko te it lu wér la. Kan mooy Soxna Jaara Buso?
Soxna Jaara Buso mooy Maam Mariama Bousso borom Poroxaan. Kii mooy Soxna Jaara Buso.
Fan la gane àdduna? Ci ban at? Lan mooy ay jikkoom? Kan mooy waajuram wu góor? Sëriñ Ahmadu. Sëriñ Ahmadu. Kan mooy waajuram wu jigéen? Tuddal ma kenn ci doomam yi. Ay. Moo waral lii? Ku waral lii?
Allah Allah. Ku waral lii? Ku waral lii? Kan moo waral lii? Ku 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 waral lii? Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Aywa, tàccu leen bu baax a baax a baax. Soo gisee way wi gudd, taxaw a yàgg lool, personnel bi nekk ci école bi ñoom la ñuy tudd, sargal leen, ndax def nañ lu am solo, ndax lijjanti xale lool jafe na lool, waaye ñu ngi boole muñ ak jàpp ak góorgóorlu. Te benn loxo rek munta takk sër, ñaar moo koy takk. Benn élève buñ ko doon jàngal, njàng mi dina ñoŋ, waaye benn jàngalekat rek munta nekk ci école bi ñëpp mën a xam, ndaxte loolu yorul liggéey bi. Ki yor français bi mi ngi fi, ki yor daaray alxuraan jaa ngi fi, ki yor arabe bi mi ngi fi, ki yoroon français bi mooy taxawoon léegi ak anglais bi. Loolu moo tax ñu sargal leen. Am nan ku leen di saytu ci bunt bi, dugg beeg génn bi, ba dara du leen mën a laal. Am na kuy setal école bi, kooku itam am na solo ci ñoom, di leen toggal togg gu sell, ñu leen di mën a tarbiya yu ban mën a jàng bu baax a baax, ndax buñ leen toggalee lu neex, buñ ko lekkee dañuy gën a góorgóorlu ci njàng mi. Macha Allah, kontaan nan bu baax a baax. Directrice bi itam muy soxna madame Mbacke, kenn amul fayam, jàpp na ñépp, def leen comme ay doomam, liggéeykat yi mu jàppe leen comme boppam. Nit nag soo ko jàppee comme sa bopp, day góorgóorlu ca la nga ko sant. Soo ko jàppee wut comme sa bopp it, liggéey ba day xaw a sooxe. Te jàpp nan ni jàppe ne nit ñi comme boppam. Xanaa liñ koy dénk mooy mu gën a góorgóorlu ci ñim fi nekkal, jàpp nit ñi fi nekkal, mooy jàpp école bi, liggéeyam gën a ñoŋ ca kanam. Te xale yii lañ am, ñooy doon ëllëg magi lislaam. Wasalaam wa rahmatullah.
Rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Yaaw te jëfe ay ndigal te bàyyi ay tere, di wér te wóorago, di wér te wóorago. Soo xalaatee Seex Ahmadu Bamba, yóbbu nañ ko Gabon ak Konakiri ak Garambasa, yóbbu waat ko Xuma ak Tumtumu Say ak Sarsara. Li wér te wóorago, li wér te wóorago. Sant war nañoo, santaati war nañoo. Lu fi am Seex Ahmadu Bamba la, lu fi am Seex Ahmadu Bamba la.
Asalaamaaleykum, man la monsieur Mbengue, nekk fi di encadré boy ci français ak mathématique, nekk itam professeur français anglais fee ci CEM bu Thiawel. Ngeen jégal ma nag, xam naa damaa xaw a kii. Waaw, xam naa rek comme niñ koy waxee rek, man moom sama wax du bëri. Damay ñëw maanaam si ñaax ñi nga xam ne mooy waajur yi ak daal di leen xamle li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom la ñuy Jàngale itam fii ci école bi ak lan mooy wareefu élève ak lan mooy wareefu waajur. Man ci foofu lay daal di, ndax daanaka mun naa ne li fi mot a wax yëpp fekk naa ñu daal di ko tënk. Fi may waxee nag, may commencé ci wàllu njàngum xale yi, ndax ku ne xam ne ne jamono ji ñuy wax ak yéen nii da di jamonoy jàng, ndax mun naa ne ku jàng itam ku jàngut daanaka perte nga. Daanaka mën naa ne ñun mag ñi mbala boog ñi ñu jiitu ñi si gën a bëri ay perdant lañ ci wàllu jàng. Kon nag léegi bu Yàlla dogalee ñoom ay tuutànk yoo xamante ne nii mat nañoo dal jàng, nañ leen yóbbu ñu jàngi, ndax daanaka jàng moo amul benn boo xamante ne nii maanaam bon na. Ndax ñun ñi nga xam ne tey ñooy jàngale nasaraan, ki ci mel ni man mi tey maa ngi dëkk ba Saalum, alxuraan loo ma ci laaj ma waxal la ko, ndax bind naa kaamil, jàng ba am sama bac, am sama licence. Kon daanaka jàng moom benn si nekkul jàng boo xamante ne nii maanaam bu ñu lii la. Bi ci toppoo, depuis ma ñëw fi ba léegi, defe naa ñu bëri dégg nañ ma ci groupe bu parents d'élèves yi may dénoncer maanaam élèves yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci école bi da duñu ànd ak maanaam li nga xam ne mooy seen jumtukaay, ndax amul benn set bii sëy da duñ ko jëndal ay jumtukaay yu muy toggee ca këram. Ndax mën ngaa àbb benn yoon ñu abal la àbb ñaari bay kenn mënta dëkk ci àbb. Kon nag foofu dañu ci dimbale maanaam li nga xamante ne mooy ñi fi jàngale. Ñaareel bi bokk na ci également maanaam ci li nga xam ne moom la école bi doxee. Ku ne xam na ne école 8 heures la élève bi xëy, def naa bu dee jardin Rawdatu 9 heures la élève bi xëy. Kon ku ci ne war nga balaa oto bi ñëw sa buntu kër bala jaar sa mbedd, war ngaa préparer sab xale mu mën a ñëw heure. Te itam ngeen di seet li nga xam ne moom mooy xale yi, comme njàng mi ni ñu ko daal di waxee rek, njàng mi njàng loo xam dafa dalu ci maanaam dafa tënku ci état, mooy jàng mi nga xam ne moom la état du Sénégal di jàngale, muy français, muy arabe, muy anglais. Léegi nag lépp loo xamante ne muy devoir ñu ngi ko ci def. Day itam gis naa ne xale yi fi nekk itam xale yu jàmbaare lañ, ndax bi ñu defee composition vraiment compo bi ñu def compo niveau départemental la, te defe naa am nañu ci résultat yu baax a baax a baax. Day itam ñi ma fekk fi nii muy waa Seyda beeg mooy yor jardin beeg moom mii ñëpp ay jàmbaar lañ. Te itam gis naa amour bi ñu am seen diggante ak xale yi, ndax ñu ngi sonn ci xale yi lool. Kon nag yéen parents yi itam na ngeen dolliwaat confiance, gën leen a jàppalewaat ci lépp loo xamante ne nii maanaam dox na ci diggante élève bi ak waajur bi. Man nag xam naa maa ngi tënk ndax damaa xaw a ñëw dal ay kii, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu mbooloo mi te di leen ziar, di leen baalu ak ci weeru koor bi ñu nekk. Di leen nuyu, di ñaan ñu dégloo nag, ndaxte suñu doom yi fi nekk di suñuy nawle, di suñuy trésor. Ñu ñaan Yàlla li ñuy ut fii Yàlla may leen ko ñu am ko ba dem fu kawe kawe. Di gërëm njiitu école bi madame Mbacke ak personnel bi yëpp ak chauffeur yeeg ñëpp rek. Di am contentement di wax école bi yàgg na yàggul, waaye bokk nañ ci ñi nga xam ne suñuy doom ci ñi ko tàmbali lañ bokk. Ñu ci gis nag njàngan moo xam ne nii kenn du jël sa doom di ko bàyyi muy dem foo xam ne amoo fa résultat nga koy bàyyi mu fay continuer di fa dem. Bi Yàlla dogalee ñu nekk na ci at yëpp di ci liggéey, mu nommé woon ma présidente parents d'élèves yi. Yéen parents d'élèves yi fi daje, ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp, at yëpp ñi ngi doon liggéey. At mu jot nag day am ñu changé, am ñu bees ñu duggaat. Te école bi ñu bëgg ko ubbil association ñun parents d'élèves yi, ñu gën a jàpp école bi, jàppale suñuy doom. Na jàppale suñuy doom mooy jàppale suñu bopp, jàppale madame Mbacke ndéem ñoom dañ ko cee fekk mu def sacrifice pour jàppale ñu ñun. Ma bëggoon yéen parents yii fi toog ak ñi fi toogul ñu jàpp ci association bi, ndax association mbooloo mooy doole. Te gis nga madame Mbacke dafa defoon fin d'année at bi passé, fin d'année bi réussir na, mais dañoo bëgg bu déwénee mu gën a yokk. Te ñun association bi ñun ñoo ko mën a jàppale, ndax ku dégg sa doom di jàngee école bu baax, loolu yaakaar naa lu maître ba am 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 yow sa doom moo ci ëppale. Ma bëgg ñu def association boo xam ne nekkuma di wax, dama ko ubbiloon sax groupe daaw, mais dafa am ñoo xam ne nekkatuñ ci, am ñeneen ñu bees. Ma bëgg suñ demee ba Yàlla génn ñu ci weeru koor bi, ñu jàpp ñun ñëpp bu baax, ñun parents d'élèves yi, ñu def association boo xam ne dañuy am ay carte membre association, ñuy def suñuy natt, def suñu lépp ci biir. Loolu buy dox di dox day dem ba revenir aat ci ñun ñii di parents d'élèves yi.
Ñu def ko nag du loo doon loo xam ne ni dañuy forcer, loo xam dañuy def lu yomb, lu woyof. Carte yi nangam la, moom lañ koy ubbee chaque mois, ñaata la ñuy cotiser. Suñu demee ba ci biir ñu jàppale madame Mbacke, na madame Mbacke day commandé ba ay Turc, day commandé ba ay Chine, di bëgg ay bagages, te mi ngi am yéene boo xam ne ñun rek ñoo ko mën a jàppale. Te Touba gii nag lenn lu nekk lu fi am jomb ñun ñu fi dëkk, te mbooloo mooy doole. Ma bëgg association ñun ñëpp ñu jàpp ci, ñun parents yi, du mat dong damaa ne ci njiit li, mais ñun ñëpp ñoo ko bokk. Su ma nee nangam la ñu laaj, ñoo xam ne loolu ñun ñëpp suñu bopp lañ ko defal, ñun ñëpp góorgóorlu ci, am ay trésorier général, am ay comptabilité, am ay secrétaire général, am ay adjoint. Ah, présidente bi dina am adjoint wu boppam, te boobaa man dinaa xool ki nga xam ne nii moom laa ko war a mën a def, ñu jàpp ci liggéey bi, ñun ñëpp jàppale madame Mbacke, ndax loolu am na solo lool. Bu fekkee ne kàddu yi neex na leen, ñu jàpp ci incha Allah. Buñ fi jógee, yéen ñëpp dinaa jël seen ay numéro, ma ajouté leen ci groupe parents d'élèves yi. Jaajëf.
Nekk si tur ak sa sant. Yéen ñëpp maa leen di nuyu, di ñu jiital madame Mbacke, di nuyu Tane Kenn, di nuyu Mati. Ku ci ne yéen ñi nekk fii yëpp, kenn amul seen fay, ndax ñun 8 heures la ñuy lay xale jóge suñu kër. Bu dul weeru koor, yaakaar naa 17h30 la ñuy wàcc. Ku ci mel ne ñun ñuy liggéeyi, 8 heures la ñuy jóge suñuy kër, 22 heures la ñuy wàcc. Duñu gisanteeg suñuy doom, bu ñu wàcc lañ leen di gis ak bu ñuy xëy di jàngi. Ñu jox leen xale yi am 2 ans et demi, jox leen xale yi am 5 ans, am nañ éducation, macha Allah, yar baa ngi fi, yiw gaa ngi fi, dal gaa ngi fi. Kon yéen kenn amul seen fay. Ñu ngi leen di ñaanal lu ngeen mën ren, su déwénee Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yokk école bi. Xol bu sedd laay waxee ak fierté ak naw gu ma leen naw ak fonk gu ñu leen fonk. Daanaka yaay yi fi nekk yëpp dañuy xëy di liggéey yi, dañuy xëy di liggéey yi. Yéen a yor suñuy doom, yéen a ñuy toppatool suñuy doom, kon amuñu seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay ci barke weeru koor bi. Jërëjëf, mënumaa wax nag waaye faaw ma jéem. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu madame Mbacke, di kontaan ci moom lool. Ndax wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, yéen ñi fi nekk ñëpp, ndax gis nañ li muy def ci xale yi. Xale yi bu ñëwee dañuy jàng, suñ xol sedd torop, ndax xale moom ñun li ñuy nekk ak ñoom bëriwul, ñoom la ñuy yendool, te yor xale dafa metti. Bi alxames ak àjjuma sax dañuy yàkkamti mu jeex ndax sonal guñ ñuy sonal. Kon xam nga ne yéen ñi yendoo ñoom bis bu nekk di leen jàppale, amuñu seen fay. Kontaan nañu, di leen ñaanal lu ngeen man ren rek, yàlla na ngeen man déwén lu ko ëpp. Yàlla ngeen dund ba am ndam ci xale yi ngeen di toppatoo. Kontaan nañ, dama mënu la wax nag.
Ñu ngi lay dellu ziar.
Mu mel ni tey dajale nga sa élèves yi ak parents d'élèves yi ñëw ci école bi, amal fi tari alxuraan bu am solo, parents yëpp teew. La ba ñu di desuwaat jotaay bi, loolu ci mën a wax?
Waaw, tey journée éducation la woon ak journée tari alxuraan. Ñu invité woon parents d'élèves yi, ñu ñëwoon doon xool seen doom yi fan lañ toll ci njàng mi, donte bi ñu ubbee yàggul. Waaw, pour xamal leen suñu programme fu ñu toll ci njàng meeg yooyu, ak doon def benn sensibilisation ci wàllu éducation ak xale yi. Tey loolu moo nekkoon suñu journée, waaw.
Parents yi teew nañ teewaay bu am solo. Xale yi tamit, tari bi macha Allah kawe na njort ak at yi ñu toll. Loolu loo ci mën a wax, ban mbégte la def ci yow?
Waa, sant Yàlla suñu borom rek. Xale yi moom vraiment jàmbaar lañ, ndax yàgguñu fi. Ñi doon tari fi yëpp presque octobre lañ fi ñëw wala novembre, te gis nga macha Allah, xale boo ci dékk micro rek mën na la tari ay saar yu bari, macha Allah. Parents yi tamit macha Allah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Depuis daaw ba tey programme bu ñuy def ci wàllu éducation dañuy bàyyi seen ite ñëw teew. Waaw, de ce fait ñoom ñoo ñuy doolee à chaque fois, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Kon boo amoon loo bëgg parents yi dolli ko wala ñu wàññi ko ci jàppale xale yi, lan lay doon?
Waaw, bu fekkee dafa am lu ñu bëgg parents yi gën ko dolli, mooy di ñaan parents yi ñu gën a farlu ci heure bi xale yi di xëy, ñuy teel a xëy defar seen doom yi, di leen préparer ak seen wàllu njumtukaay jàng yi, su wàllu fourniture yi. Waaw, bépp livre wala cahier bu ñu bindal xale bi mu war ko jënd, parent bi mu fexe ba def ci kimtalaay kàttan ba xale bi mën a am jumtukaay yi muy jàngee, parce que tamit xale moom dafa soxla ay jumtukaay yu muy jàngee, su ko amul rek jàng mun na xaw a sooxe, waaw.
École bi ndax ñu ngi mébét yokk ko ci yeneen classe, ndax gis na ne nit ñi jublu nañ ko. Est-ce que mën nañ xaar ñu yokk ko wala ñu yokk classe yi wala ñu yokk nombre de personnes yi fi nekk?
Incha Allah, école bi waaw, loolu mooy suñu projet. Chaque année dañuy yokk classe, ndax bi ñu ko ubbee macha Allah yàggul, ci 2000 fin 2023 bi lañu ubbi école bi. Xam nga c'est pas évident.
Mais Yàlla mi ngi ñuy suturaal, macha Allah. Nit ñi xam nañ école bi bu baax. Ñi fi nekkoon daaw ñoo fi nekk ren, indiwaat yeneen élèves. Loolu sant la. Waaw, te école bi dafa am spécialité. Sunu école bi, c'est autorisé par l'État déjà, am na ay këyit ak yëpp, état bi reconnaît, autorisé nañ ko, am nañ autorisation ci programme national, ci la ñuy dox. Mais dafa am beneen spécialité bu nekk ci biir école bi. École bi dafa nekk franco arabe en même temps, amaale daara alxuraan ci biir, ñuy jàngale anglais ci biir, te lépp benn paiement bi la. Benn paiement bi la. Parent bu xasee ba fay, su bëggee doomam dina jàng loolu lépp te du ci fayaat. Te xale bi day yendu fii ba 17h30 soo ko wàcc. Waaw, nga xam ne moom journée am heure de pause lay am, añ, tëdd nelaw, à partir de 15 heures mu reprendre ba 17h30. Xam nga loolu jafe na, amul école, amul fii Touba. Waaw, amaan na beneen tam lu ñu fi defaat, xale yi handicapé dañ leen di jàppale. Am na xale yoo xamante ni mënuñu dox, ku ci mel ne sama doom mënul dox, mais macha Allah mi ngi jàng. Lu xale yi tari moom mën na ko. Waaw, parce que xale yooyu tam faaw ñu jàppale leen. Am ñoo xam mënuñu dox te mais ils sont intelligents, ay béquilles lañ yor wala ay kii lañ yor, chaise roulante ci lañ nekk. Xam ñooñu tam faaw ñu jàppale leen, ci xale yi lañ bokk, ndax feebaruñ dara daru leen. Ñooñu tam dama leen di jàppale pour seen wàllu éducation. Waaw, xale yi fi la ñuy yendu ba ngoon, jàng alxuraan, jàng français, jàng arabe, macha Allah, ba 17h30 oto yi ñëw jël si leen. Am na avantage, am na oto yu leen di yóbbu, oto yi di leen di indi, du ñu génn tamit. Waaw, ci biir école bi daal la ñuy nekk, fi la ñuy yenn, seen activité yëpp fi la ñu koy defee.
Mu mel ni ci wàllu sécurité, école bi am na sécurité.
École bi am na sécurité, macha Allah. Ci wàllu sécurité moom vraiment, ah, sant Yàlla, ñaan Yàlla xeeb dool, ndax déjà école bi mi ngi jàkkaarloo ak police jànnatu bi. Waaw, ñu ngi jàkkaarloo ak police su jànnatu bi. Gis nga doo daan bi ñuy defar yàggul ni ci buntu école bi. Waaw, am na ay précautions yu bari yoo xam ne jël nañ ko ci wàllu école bi. Waaw, police bi tamit vraiment ñu ngi ñuy taxawu, ndax am na agent yu fa nekk yu bari, seen doom bi sax fi la ñuy jàngee. Waaw, ñoom ñu ngi saytu bu baax sécurité école bi ak sécurité xale yi. Waaw, vraiment ñu ngi am na gardien tam bu fi nekk, mu ngi toxal si bunt bi, benn xale du génn. Képp kuy dugg ci école tam dañuy saytu ba xam kan la, parce que jamono bi neexul, mënoo bàyyi nit ñi di jóge par ci par là di dugg ci école bi. Kon yooyu yëpp dañ koy saytu. Waaw, kàddu yi may jeexale rek mooy kàddu cant ak ngërëm, di ko tàmbale ci sama borom kër, di ko sant moom mi ma bàyyi jox ma permission ba may mën a doxal sama liggéey ak di ma li ma bëgg a def. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, may ko gudd fan ak wér. Waaw, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fa mu tëdd, Yàlla na suuf sedd ci kawam, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di sant sama famille yëpp tamit vraiment ci jàppale gi. Di sant tamit ay autorités yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, peut-être bëgguñu ma tudd seen tur. Di sant tamit Abdou Lahad Ka, maire de Touba, nga xam ne moom chaque fois mi ngi may jàppale ci école bi. Boobu ba tey tàyyiwut, nga xam ne ci moom laa nekk, moom ci moom laay liggéeyee. Mi ngi jàpp ci école bi bu baax a baax, ci ay table banc, ci ay madar, ci ay eau de javel, yëpp daf ñu siy jàppale. Waaw, am na kilifa tamit gu baax gu may sant tamit ci école bi. Auto transport sax vraiment may nañu ko pour xale yi dem bëgg dikk bi. Waaw, kooku moom mënuñu ko fay moom, ndax xam naa ne bëggul ma tudd turam, waaye jàppale sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ taxawaay bi, saa su nekk mi ngi sonn ci école bi. Ñu ngi koy jaajëf. Di sant sama personnel bi, jiitale ko ci kenn ak yaa Seyda soxna Faama ak yaa Seyda soxna Mbène ak Mati sama assistante bi ak monsieur Mbeng, moom mooy seen professeur anglais ak français. Di sant bon bi toppatoo xale yi ak gardien bi, ñoom ñëpp maa leen di sant, parce que école bi personnel la, ñoom ñooy taxawu xale yi. Waaw, di leen sant yéen tamit seen site bi. Waa Canal Actu, waa Canal Actu tam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay, seen liggéey rafet na vraiment, yéen a ngi dox ay jéego yu rafet ci jeune entrepreneur yi. Ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.